Ravi de vous retrouver ni ñu koy defee chaque moment, waaye itam ak chaque émission muy Star à l'instant. À chaque jour dañuy xool ki nga xamante ne mi ngi yëngu ci wàllu musique acoustique, rap wala li nga xamante ni moo di afrobeat ak xeetu musique bu mu mënti doon, dañuy lay daal di dalal sur Dakar Instant, waxtaan ak yow ci lu am solo ci li nga xamante ne moo jëm sa carrière, ca la ngay yëngu ak nang cay yëngoo. Alors tey nag dañuy changer carrément de style, ñu tey ñu dugg ci beneen à facette. Donc tey ñu fas yéene waxtaanee lu am solo, wàllum people, wàllum rap ak yeneen ak yeneen. Ci kanam nañu ko gën a décortiquer ak MC Atou. MC, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ko ñu lay seetaan.
Waaw, soxna Aïssa, waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jaalewaat waa Leral TV.
Effectivement.
Di ñaan Yàlla nañu xippee àjjana.
Allahumma amin, amin, amin.
Jaajëf, ñu ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Donc dañ lay bàyyi rek nga defal ñu benn résumé bu ndaw pour décrire ki nga xamante ne moo di MC Atou.
Ah bon, MC Atou, c'est MC Atou from UB. Ñaari tali laa dëkk, mais United Brothers mooy sama groupe, maa ko moom quoi. Tu vois, 2005 laa def sama premier single, mu nekk Mes Parents. 2007 ma def deuxième single bi, tuddee ko Blow. Blow. 2007. 2010 ma def album 12 titres. Pour sama premier album, Une star vient de naître la album bi tudd. Am 12 titres.
Macha Allah.
Suivi de deux clips ensuite. 2013 ma ñëw ak sama deuxième album, The Mirror. Album bi génn le 28 août 2013, le 28 août, le 28 septembre de 2013 boobu sama meilleur ami boo xam ne ñoo doon partager la même scène musicale, Yàlla def mu génn àdduna.
Ndeysaan, ñu ngi la koy jaale.
Waaye après finalement ñu mujjee jël benn pause. Si diggante bi si la marié en même temps.
Macha Allah.
Si diggante bi si la voyagé itam. Ba ma def benn pause bu ndaw, ba ma ñëwee à mon retour si la def single bi. Mu pour lancer ba du album mais single la. Juste Trois single yi ñu war a def.
Single la.
Bii moo génn pour l'instant. Am na deux yi war a ñëwaat.
D'accord.
Voilà.
Ayca,
suivi pour après war na def ay concert tam finalement quoi.
Incha Allah. Alors su ma la jotee dégg, da ngay xool ne carrière bi dafa riche, mais depuis de 2005 à 2021 naam aw naa jot na am benn pause bu ndaw. Kan moo nekk sa ginnaaw di la jàppale ak yan label ngay liggéeyee? Parce que mën nañ wax ni sa présence ci scène musicale bi dafa des.
Yee, xaw na des nag, parce que boo xoolee Pikine laa juddoo quoi, fa laa màggee en plus ça, mais ñaari tali laa tàmbalee musique quoi. Tu vois, parce que fi laa defee sama premier single Mes Parents. Tëgg naa cross concert environ quoi. Def nañ Dakar fii, centre de Thiaroye, Maison des Femmes bu Pikine, Thiès, Kër Moussa, tu vois, Saint-Volant, Assalar, et cetera et cetera, bëri na quoi. Mais bon, xam nga moom nit ki moom defal li nga war a def rek, mais chaque fois Yàlla moo yor lu des quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire que chaque fois defal li nga war a def. Finalement sama mère ne sama ginnaaw, moom sa ne sama ginnaaw ak sama staff, tu vois.
Staff, dëgg la.
Mais bon, mais chaque fois mère moo doon financé album bi, plus sama ak samay propre moyen, man tam sama bopp. Voilà, sama finance sama album maa ko def, premier album bi, deuxième bi, ba si single bi, concert yëpp, waaw, samay propre moyen la.
Yaa ko def ak say propre moyen.
Waaw, après sama mère ak sama staff, tu vois. Waaw, voilà.
Ñoo ci daan jàpp.
Waaw.
Alors est-ce que tey jii nii mës nga participer li nga xamante ne mooy ay concours, wala tey jii du ci mel ni ay hip hop feeling bu Fata wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne daan na am ci télé yi?
Waaw, xam nga hip hop feeling lu baax la. Tey képp kuy artiste tey nga jaar fa tey, peut-être day bokk sa palmarès quoi, tu vois. Mais tey dafa am ñoo xam ne peut-être ñoom lañ ko jagleel quoi, tu vois. Parce que peut-être man du ma ni catégorie maanaam catégorie boobu man dama ko dépassé quoi peut-être.
Da nga ko dépassé?
Waaw, bien sûr.
Pourquoi nga da nga ko dépassé?
Parce que peut-être ñu amagul album ñoo fa war a dem. Peut-être mu nga am album sax nga dem fa, peut-être man peut-être man du ma jeune talent comme ni ko foogee noonu. Parce que tey Même fekkee par exemple maanaam gars yi xamuñu ma à 100 %.
Yàgg nga ci.
Comme ni nga ko waxee. Mais géewu hip hop bi gars yi xam nañu Atou quoi. Comme tey soo jëlee yenn animateurs yi wala nga jëlee yenn.
Dinañ xam kan mooy Atou.
Voilà, c'est ça.
Dafa mel ne Atou, yow ci say parole su ma la déggee da nga xaw a réservé, lu tax loolu?
Bon, waaw, parce que man en même temps comme may def comme moom moi may génne sama premier album. En même temps j'étais animateur hip hop, yor émission rap bu Manora FM. Damay xam rap bi ni muy doxee. Peut-être ñu si bari tam am si yenn animateurs yi, peut-être ñu si bari yoo xam ne peut-être jubóowuñu woon. En même temps Waaw, peut-être loolu moo ma xaw a tardé si musique.
Ah, c'est la guerre quoi.
Bëgguma tudd yenn tur yi, mais da nga am ñoo xam ne peut-être jubóowuñu woon quoi. Jubóowuñu woon carrément. Voilà, am na si kenn koo xam ne sa benn bañ a bii télé bi muy liggéeyee, muy benn animateur bu siiw la, mos ñu am coow. Ba jotoo si songo état yooyu quoi.
Ay querelle quoi.
Waaw, xaw na yàgg quoi. Mais tey maa ngi gërëm sama père Gise Pen. Nga xam Gise Pen.
Macha Allah, ku baax, sama xarit.
Moom tey dama koy gërëm, parce que moom moo après mu dox na si jàmm ji.
Am si boo xam tam si moo ñëw fii centre ngelaw bu ñaari tali bi tombé concert ma am na ñu ma joteel foofu tam. Si moom Question bëri histoire, mais day tombé quoi.
Ah, daa mel na nga bari histoire yow tam.
Peut-être xam naa ne ñi gis ni peut-être benn Aatu mooy demal boppam. Chaque fois mooy forcé.
Ak benn Aatu bu cool nii rek ñu ne nañ ko song quoi.
Chaque fois en plus boo man am na yoo xam mënu ma ko bu Mënu ma ko digérer quoi.
Mënoo ko digérer. Effectivement.
Damay gis ni Parce que da ngay ñëw concert, ñoom par exemple booy bu am booy boo xam ne président dafa am producteur bi produire ko.
nit bu nekk nit nga.
Xamante ak animateurs yi, xamante ak yenn gars yi ne si.
Am connaissance.
Ci milieu bi, waaw. Dañuy bëgg a jël booy teg la seen kaw.
Teg la sa kaw, waaw.
Bëgg a imposer booy jàll, yow lay bëgg a xaarloo.
Loolu moom xol du ko nangu.
Kii day yéeg, yow nga des, te man maa produit sama bopp, du benn producteur bi xam ne yoon ma xaw ma yoon bi. Ñun dañoo ñëw suñuy propre moyen. Dem ñoo fay suñu bopp.
Yow da nga xam game bi.
Waaw, bokkul, c'est-à-dire da ngay xam game bi, ngeen di xamante seen biir. Parce que man même Waaw, même 2010 boobu boo xoolee dañuy boo génnee album, chaque un mois da ngay joxe 25 000 pour ñu dawal sa benn single.
Ñi ko ngaaka di waxee quoi.
Mais ba ma joxee sama single mi son ma defal ASC ba ñaari tali bi, équipe bi. Ba ma joxee single dañ ma delloo son bi. Je me rappelle, c'était même heure bii, 15 heures la woon. Si la ma kii.
Ndax joxe woo 25 000 moo tax.
Bambino Non, joxe naa 25 000.
Joxe nga 25 Ok.
Joxe naa 25 000, joxe benn single. Ñaari son laa bëggoon joxe.
Lu tax ñu delloo la ko?
Indi na ma ñu ma son bi dafa des, te son boobu son mun naa son woon yox naa dafa des. Je me rappelle, man sama album boobu live lañ ko enregistré. Parce que mun naa man c'était le seul jeune talent boo xam ne maa ñëw si 2010 boobu noonu. Munoo jël album à part ba peut-être mun ma diir mbagg peut-être ay dara ji, peut-être sax mun naa leen diir mbagg côté musicalement. Parce que album ñu ko Non, exemple laa joxe.
Daara ji yow.
Non, déglu fu may waxee bu baax. Xam nga wax Da nga koy déglu bu baax quoi.
Aïcha, demal.
Dama ne Musicalement peut-être daara ji, peut-être groupe boo xam ne dañuy roy si ñoom la.
Demal, demal Aïcha.
Peut-être roy naa si ñoom musicalement Moo tax ma am sañ-sañu wut benn gaan boo xam ne mun na arranger musique.
Ay références lañ.
Son bi live lañ ko enregistré, ñu ko enregistré Tech Vibes. Son bi musicalement boo ko déggee da nga xam ne son bi live lañ ko enregistré, du ay teg sa machine xëcc si benn instrumental créé beat. Dama nangu album boobu dama si financé xaalis bi tàll. Def fay duplication. Fay samay onogramme valable, créer sama propre kii structure. Mu tudd United Brothers, def album, def 14 concert. Kon booy kon yaakaar naa ne gars yi boobu war nañu mën a nangul quoi.
Est-ce que du question méchanceté moo am ci diggante bi wala?
Je ne sais pas, parce que tam mënu ma comprendre quoi. Mais ñaari tali fii moom doo mënoo fi lim keneen te limoo attends.
Mais waa ñaari tali, est-ce que ñu ngi lay bëggee? Parce que itam béy dafay baax tam ñu tàmbale ko sa wewu tànk.
Waaw, ñu ngi may bëggee, xam naa ne daal artiste fi dëkk moom.
Parce que fii moom Tarba Mbaye lañ xam de.
Non, Tarba démb la.
Mais mi ngi yëngal.
Waaw, Tarba sunu booy la. Peut-être magu ma ko, mais.
Même galas tam mi ngi doon yëngal, mais boo xoolee léegi fa mel ne ñaari tali Tarba ko moom de.
Non, actuellement non, comme côté yow mbalax bi ngay wax quoi.
Mbalax bi.
Tu vois, mais bu ñu waxee musique. Musique Tarba man grand la quoi. Tu vois, ci côté musique.
Grand nga ndax yàgg nga ci.
Waaw, voilà, mais bu ñu ñëwee Tarba mi ngi yëngal, dañ koy nangul loolu. Ba pare di ko nuyu de passage, ñoom yëpp samay frère lañ.
Mais waa côté rap bi, à part yow, ñaari tali am na ñeneen ñu fi nekk.
Am na ñeneen ñu fi nekk, mais ñëpp am même problème bi, parce que ñaari tali, je peux dire que gars yi football lañu gëm. Moo tax ba ma ñëwee man dama toxu si quoi. Ba ma ñëwee dama def benn son waaye ASC bi, Yàlla def équipe bi apprécié son bi, équipe bi fu muy dem, coupe bu muy joué, même coupe de la ligue boobu final bi, son bi moom lay yóbbu fu ne.
Di ko teg.
May nuyu sama père Djibi Wade, moom tam mu jël xaalis ba def si fay clip bi. Tu vois, moom mun naa moom dong mooy nit koo xam ne peut-être mos na jël xaalisam en dehors de mon groupe quoi. Koo xam ne jël na xaalisam Def ko si à part moom.
Def ko ci. Mais tey est-ce que tey fii solidarité am na entre vous, yéen ñi nga xamante ne mooy les rappeurs de ñaari tali?
Waaw, man li ma xaw a tardé si musique loolu, dama doon fighting chaque jour, mooy du ma mënu ma supporter dem concert gis
Ñu si ñuy minimiser.
Ñuy minimiser benn artiste. Loolu moo indi ma indi ay coow, ma finalement dem naa ba si biir ñooy taxoon ngay kaas, ñoom dañuy rocci ko dem jubóo ak ñooñu.
Mais showbiz noonu lay doxee.
Man ma des.
À la fin da ngay tonk yow kese.
Mais finalement avant may yeewu, fekk c'est trop tard.
C'est trop tard.
Tu vois. Voilà, bëri na quoi, et cetera. Mais xam nga tey jarul fàttaliku quoi, parce que c'est du passé.
Looloo tax. Donc fa mel ne instant bi da nga changé carrément de style, changé yi nga xamante ne du ma ne àndandoo, mais tey yaa ngi ci beneen lancé.
Actuellement, Waaw, mais chaque jour ak gars yi may liggéeyandool, sama staff bi. Chaque jour ñu gars yi itam mënu ma leen fay. Chaque jour dama koy wax chaque jour. Gars yaa ngi fi ay ko Aliou Sadio, Cheikh Sow extra, xam nga Samba, tu vois. Gars yi ba tey ñu ngi siy jàpp. Loolu moo si am solo quoi.
Macha Allah.
Ba tey ba toute façon ñun ñu ngi liggéey, mais moom xam nga dafa am yoo xam ne Yàlla moo ko yor.
Dëgg la, dafa am yu des.
Wërsëg Yàlla ko yor. Ñàkk Yàlla ko yor. Dee Yàlla ko yor, dund Yàlla ko yor.
Effectivement.
Et cetera quoi. Kon tey ñun safa jàmm bi, defal li nga war a def, après borom li nga ñëw, mais terewul ñu dañuy continuer di liggéey.
Incha Allah.
Voilà.
Le chemin continue te incha Allah day baax comme ni nga ko waxee. Mais est-ce que tey yaa ngi waajal ay featuring ak ku ci mel ne tey say naataango yi nga xamante ne jamono gii nag naam léegi nag ci ténor yi nga bokk, naam gars yi dañ la dese ràññee, tey looy xaar ku ci mel ne tey benn Ngaaka, tey benn Dip, parce que itam ñooñu nekk na ñoo xamante ne tey Sénégal Boo ne hip hop, du ma ne ñoom ñooy nekk ci en haut, mais boo ne une, deux, trois, di nga leen tudd. Est-ce que tey yaa ngi dox jéego yooyu?
Non, dëgg de ko sax, actuellement ñoom ñoo fi nekk. Di xam nga nit moom.
Ah, nangul nga leen ko.
Ah mais da ngay nangu
Parce que am na ñoo xam ne dañu siis de, duñ leen ko nangul de.
Man du melu ma noonu. Man damay dañuy wax dëgg Yàlla tax quoi, tu vois.
Ah,
Lu mu métti métti da ngay nangu. Tey day roy si tonnerre yi mag yi, mais daara ji.
Ah, kon baax na. Macha Allah, ñoom ñoom macha Allah, daara ji effectivement.
Dëggat yi, DJ Awadi. Exemple quoi, groupe mag yi ay xumaan mi ngi fii, kayit yi dañuy nangu loolu yëpp.
Si.
Bu ñu jógee si loolu, da ngay nangul booy fi nekk actuellement. Actuellement booy yee fi ne. Dip moo fi nekk. Ngaaka.
Ngaaka.
Akhlou Brick.
Ak yow Aatu.
Voilà, mais ñoom ñoo nekk si kaw quoi, ñoom dañu da leen nangul loolu quoi. Loolu moom Yàlla dogal na quoi.
Est-ce que tey mën nañ la xaar tey nga def tey benn mbalax gu saf sàpp ko mbalax gu rap gi, nu mu tudd, tudd nga leen léegi, Akhlou Brick, niñ koy defee ak yooyu?
Si waaw, man may nuyu Sele de passage, man ah waaw, kii nu mu tudd sa waa Express.
Waa Express si.
Express, man Sele moom sama gaañ la.
Mais jaamaan dégg naa nekkatu fa de.
Waaw, mais wóoru ma nag parce que groupe bi xamu nu mu fa demee, mais Sele moom sama waay la. Sele moom man jël naa leen émission rajo, ma émission moom. Invité naa leen ñëw.
Est-ce que da ngaa bëgg a dem foofu?
Dem fan?
Da nga bëgg a dem Express? Daa mel loolu ngay waajal de wala?
Non. Non, loolu mënul ne, ma sama groupe bi li fi ne as naa ko am feneen.
Ah, kon baax na kon.
Voilà.
Ay ci itam nga génnee actualité, macha Allah, nga xool li nga xamante ne mooy environ bi Sénégalais li ñuy dund et tout, les manifestations, jafe-jafe yi nga xamante ne chaque jour à Sénégalais ñu koy dund, les tares, les mots. Tey jii nga sukkandiku ci def ci son bu am solo.
Waaw, son la boo xam ne tey mun naa ne génn na bu yàgg, mais lu ko yéexal mooy Son bi Na Lépp Dal la tudd.
Fàttali ma tur bi. Na Lépp Dal, effectivement.
Juste avant problème ay détails, problème yi fi amoon quoi. Bëgguma tudd bi turu kenn, tu vois.
Si.
Mais comme ñun moom.
Non, Ousmane Sonko, Adji Sarr ngay wax.
Avant problème Sonko Adji Sarr dafa tombé quoi. Peut-être son dafa son, parce que son bi dafa am original man kese la. Bi remix bi la. Remix bi.
Remix bi.
Waaw, su la invité Queen Dalla. Sama mu ne sama sister. Invité fi benn kii, sama benn grand frère Sam Diallo, ñoo bokk ndey ak baay, mi grand mama. Mu invité ko moom tam mu bàyyi lépp ñëw. Mu ne sama grand bu baax, tu vois. Ba ñu ñëwee ma tegal leen original son bi, ne leen son bi laa bëgg ñu remix ko parce que comme son bi fee man dong la, mais bii dama bëgg comme Sénégal. Pays boo dem day am président, am ministre, am gouvernement, tu vois. Sénégal Tu vois, waaw, am day am kër kilifa diine yi.
Gën a am buzz.
Tu vois, am gars yi topp si taalibe yi, ñëpp day wéy si ndigal. Kër boo fa demee dem papa, yaay, doom, et cetera, et cetera. Son bi noonu laa bëgg ñu liggéeyee ko.
Macha Allah.
Parce que j'aimerais bien que Sénégal tey ñuy dox si jàmm, ndax jàmm sax lépp xaj daal, tu vois. Noonu la son bi ñëwee quoi, idée bi noonu la ñëwee quoi.
Ay ci réussite son bi tey lan la?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla parce que tey son bi woon na génn bu yàgg. Parce que yàqoon nañ, xam nga tey mën naa la chaque fois jàmbee pexe, mais buur bee dogalam.
Dëgg la.
Son bi war na dépassé fii, niveau bi war na passé fii bu yàgg, parce que son bi niveau bu mu am, pour man dafa war na dépassé fii quoi. Dëgg neexul quoi, kuy comprend.
Donc la mooy problème bi?
Mais lu ko tàddeel mooy finalement dañoo def son bi war ko génne, boobu sax ay manifestation yi ñëwagul.
Ñëwagul.
Yàlla def kii feebar may sono si. Ñu enregistré nañ voix, mu ñu pare mu ñëw studio enregistré voix. Dellu ko ñu war a tourné clip mu feebaraat en même temps.
Feebar, ndeysaan.
Loolu moo yéexal affaire yi. Après ñu pare waaj war a tourné clip bi Waaw, tu vois, yooyu mooy xawoon yéexal.
Ay ndog-ndog la.
Koor gi ñëw, ñu finalement nañu bàyyi ba koor gi jàll, ñu mujj ko lancé. Loolu moo di mu yéex quoi.
Alors pour terminer, lan mooy say projet?
Waaw, projet yi ma di bu ñu jógee single bi comme bii moom, xam nga, son la boo xam ne
Xanaa ak été bi war nga may dara waa ñaari tali quand même.
Waaw, comme d'habitude dañu ko daan defee. Comme chaque fois ñu doon def ay concert.
Ak terrain Basket bu bees bi tamit.
Waaw, voilà, mais comme def nañu ay concert, jot naa def ay concert fii ñaari tali fii, mun moo compter ñaari concert laa fi def.
Kon wala dañuy dem Sorano.
Non, waaw, ça dépend bu si xajee, ah, mais pour l'instant daal projet bi lan la mooy ñaari single yi ñëw.
Incha Allah.
Projet single yi war am clip bu génnee, après ñu soo xool yan concert yi war a def.
Macha Allah.
Voilà, gars yaa ngi, parce que man chaque fois rek man damay wéyee ndigal. Daa am ñu ne sama kanam.
Ah, kon de loolu baax na moom.
Waaw, dafa am ñu ne sama ginnaaw, bu ma nee defal ma def, bu nee bàyyil ma bàyyi. Parce que Nit ki tam boo amul kilifa moom,
Bàyyi. Effectivement, entourage bi aussi da ci am solo.
Voilà, noonu la.
Macha Allah, ayca, c'était un plaisir partage ak yow li nga xamante ni donc mooy Star à l'instant. Incha Allah lépp loo xamante ni say événement la, lépp loo génnee dinañ ci xuus waxtaan ak yow, incha Allah def suñu kéemtulaay kàttan. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, may ziar sama ménager bi Alga. Tam moom fekk si na staff, fekk si na gang bi.
Ku baax, macha Allah.
Mais vraiment xamul gu gaa yëpp, mais gaa yëpp apprécié nañ pour l'instant.
Ndeysaan.
Su si 2 semaines bu ñu jot a liggéey.
Macha Allah.
Yàggul, defuñu sax un mois.
Un mois.
Mais gis nañu actuellement yéen pas la def. Voilà, loolu si am solo quoi. Di remercier gars yëpp, surtout nag mooy remercier sama mère.
Remercier ki nga àndal.
Sama mère chaque jour, di remercier borom Sadio, sama borom l'évidence. Moom chaque jour naan mention spéciale. Moom fu ma dem, moom fu ma dem dama koy gërëm quoi.
Kon daal moom mooy gérer say article.
Waaw, détail yëpp.
Ok, moo tax sànq mooy wan article bi quoi.
Voilà, mais su ma waxee saa yi nag maanaam tudd naa United Brazil bi mooy gang bi ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, di jégaluwaat bu baax a baax.
Aïcha, am na solo. Donc c'était un plaisir. Xam naa dama leen joxaat kàddu gi rek, bu ko defee léegi nga may ñu benn rap bu neex rek. Donc mbokk internet yi, nii rek lay demee li nga xamante ne alors moo di Star à l'instant. Képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum showbiz ak xeetu musique boo munti nekk, da ciy baax ñu dalal la, gën la fasal.
Rendez-vous incha Allah, nee naa ko dans peu de temps ak beneen artiste. Aïcha, ma bàyyi la rek nga bégal la soppe yi lay seetaan.
Yaa kon ñu jël son bees bi.
Aïcha.
Yeah. Dañu xiif di wër, duñu lekk, dugal suñu dekk mu ñu nekk ndax naka bu ñu teg avec ça ñu bëgg kenn du wax foo jaa ñu ibbi suñuy bekk di teg ba naka xëy dàq ñu soog a mën a nekk. Est-ce que sax life bu tar bu ñuy life dina xëy jeex? Man góoma ko, ndax ñii suñu life lañu bëgg mu jeex. Ñoom seen mbooloo ñoo booloo bëgg ñu jàppee ay golo. Dëgg dëgg politique du métier bu leen teg gàcce gàcce sàcc lañ fi nekkee, alal réew mi lay noose du seen poste lañ fi nekkee. Ñoo ngi dëkk di waxtu di ñaxtu si rajo yeeg télévision yi. Mënd bi, mbëkk mi ak mbas mi ñëw ci yokk bi, yokkati semence bi, dee ji gën a bëri, xale yi jël gaal gi Barça wala Barsak, dugg si arène bi, làmb ji doonte ay contre, lépp ngi bëgg am tekki tere suñu waajur. Lu ko dalee Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba si Macky, même système bi laay gis. Nobal tànk jaral leen yéente dëmm, sàcc, viol ba si pédophilie. Lii ba kañ? Jot na nag gars yi booloo te yeewu. Jaajëf.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email, dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.